Alors bonjour très chers auditeurs, amis fidèles et téléspectateurs de la Kifne TV. Nous sommes ici à Keur Massar. Comme ni ngeen ko gisee nag, xale jeunes yi tey dañoo génn parce que dañoo am lu leen metti, dañoo génn parce que dañuy grève. Yombul nag ñu gis seen ay moromu jeunes ñëpp di jàng, école yëpp a ngi jàng fii, école privée yi seen parents yi di leen fayal ñuy jàng, ñu nekk ay jeunes, nekk ay ndaw, war a yor réew mi ëllëg, war a jàng aussi, ñoom tamit ñu nekk fii nii di grève parce que nag seen professeurs yi fay leen, état fay leen. Lan moo leen metti? Lan moo leen metti?
Ñun boo gisee lan moo tax ñu waral grève yi, ndax école dafa am école privée, am école publique. Ndax bu ñuy grève, école publique duñu jàng, école privée di jàng. Te bu ñu xasee ba dem examen, amul public, amul privé.
Ban motif la, ban motif, lan moo leen motivé ba tax ngeen jóg ngeen ne da ngeen?
Lan moo ñu motivé ba tax ñuy grève? Ndax boo seetloo école privée ñoom ñoo yoroo programme. Ñun ba léegi ay maths, ay PC, ñu ngi deux leçons, ñoom ñooy ay cinq leçons, te léegi seen plan yi ñëw.
Dugal, dugal, dugal. Wala bu ñu mënee jël fekk fii benn boy.
Waaw. Waaw.
Alors bonsoir très chers auditeurs, amis fidèles téléspectateurs. Comme ni ngeen ko gisee tey ñu ngi waat ni duggaat beneen école bi nga xamante ne gis ngeen ko sama ginnaaw, ñu ngi ne élèves yaa ngi fii nii di grève parce que dañu am lu leen métti. Jeunes yi dañu am lu leen métti, dañu am loo xamante ni bëgg nañ état bi defal leen. Mënuñu di jàng ba pare seen morom yi di jàng. État bi daa war a fay professeur yi, jeunes yi mën a jàng. Yéen a ngi gis ni école scolaire Koungheul Mbacké Faye, Koungheul Mbacké Faye gaa yaa ngi. Def naa noonu kenn ku ne mënoon xëcc fii sax nii laa koy taxawee am arrière plan.